Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci daara ji, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam, te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jiital ci nuyoo yi sunu xalifa Sëriñ Muhammadinil Muntaxa ñu Cheikh al Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te wéral ñi ko wër. Waaye di dellusiwaat fii ci daara ji, di nuyu baax Sëriñ Abdou Salaam Jenn mi xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jullit. Waaye di nuyu bu baax ki nga xam ne moo jiite mboolem lu aju ci centre éducation islamique, mboolem markasu tarbiyatul islamiya, mu nekk ci loxoom, muy Serigne Abdul Xaadir Jenn feggoog man, nga xam ne moom la fas yéene siqal ab jataay incha Allah ci lu jëm ci liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di ziar bu baax a baax mboolem donga yi, sëñ daara yi ak soppay markasu tarbiyatul islamiya ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon xam naa dañuy gàttal nuyoo bi rek, bu ko defee daal di jox sëñ Abdul Xaadir Jenn moom it mu nuyoo, di kenn ci daara ji, waaye di kenn ci njabootu Serigne Abdou Salam Jenn, di ku ñu bari xam. Kon xam naa moom lañ fas yéene àndal ci ay laaj ak tontu yu jëm ci liggéey bii di daara lislaam. Kon xam naa sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga nuyoo incha Allah.
Jërëjëf sëñ Maguette. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di balu ak, ñu ngi leen di baal. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Nuy am mbégte bu baax a baax ci janoog yéen ci site bii di Daara Ji TV Mboro. Noonu lañ ci jaajëfale Serigne Maguette mi nga xam ni moom la ñu seqal émission bi, comme ni mu ko waxee, waaye di sofaat ci ay nuyoom rek noonu mu ko waxee, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi. Waaye naka noonu mboolem kilifa diine goo xam ne mi ngi yewoo fi barab bi di Sénégal, di siyaar bu baax a baax Cheikh Abdou Salam Diène nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëbb kàttan akum man ba li mu naal ci liggéey bi mu am ci lu kawe njottam. Noonu lañ koy siyaare mbooleem kuy yëngu ci markaz tarbiyatul islamiyya, ni ko Serigne Maguette waxe, muy waajur yi ci jëwriñ Serigne Talla Sall, muy ndongay daara yi ñëpp rek, waaye muy jàngalekat yi. Buñ ci tuddee Serigne Aliou Diop wala ñu tudd ci moom mi ñu feggal Maguette, dañuy mën a yóbbaale ñëpp. Kon daal ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di safoo ñëpp. Comme day mel ne xasdu bi muy li jubluwaay bi taw muy waral ñuy def émission bi mooy leeral mbiri daara yi. Kon xam naa ne ko sëñ Maguette waxee, ñu delloo ko kàddu yi panu dellusiwaat incha Allah. Bismillah sëriñ Maguette.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, macha Allah. Maa ngi fàtte site bi Daara Ji TV Mboro. Ñu ci ànd ak sunu jëwrin, sunu ustaas, sunu sëriñ sëñ Aseynu, di ko ñaanal sunu borom gën a taxaw liggéey bi, macha Allah. Waaye kon sëñ Abdul Xaadir, ñu war a dugg ci liggéey bi di markasu tarbiyatul islamiya. Mel na ni sax xam naa tudd nga ay jëwrin, jëwrin Baye Aale nga xam ni moo jëwrin yi jàngalekat yëpp, waaye jëwrin Baye Taala mu mel ni mooy jëwrin yi jëwrin yëpp way jur yi. Kon mel na ni daara ji mi ngi dox, waaye xam naa dañuy an yar tuuti rek ci tàmbali liggéey bi, ndax lenn lu ci nekk rek am na fu mu dooree. Kon xam naa bu ñu bëggoon a laaj maanaam sosub daara yi lislaam, fan la tàmbalee ba dox ba agsi fii, ñu ngi la ci xaar, sëñ Abdul Xaadir.
Jërëjëf sëñ Maguette ci laaj bu am solo boobu nga laaj, laaj bu am solo bu xam ni mën nañ ni tontu ko yomb na, waaye itam leeral ko itam mën nañ yomb na, mën nañ ni jafe na. Waaye buñ doon wax markasu tarbiyatul islamiya, dañuy tudd Al Azhar rek, ndax jawriñ ji ci nekk di Cheikh Abdou Salam Diène, nijaayam Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom la àndaloon liggéey boobu di liggéey bi Al Azhar, nekkoon ci liggéey bi ak magam ju naan Cheikh Mouhamadul Moustapha Abdourahman, mu nekkoon directeur bi Al Azhar ab diir. Ba jamono yooyu bi liggéey bi dox, ñu dem ba mujj bi daara yi ak école yi di tijji.
Biñ demee ba ci barab yi nga xam ne dañuy doon barab yi liggéey ci nawet bi, programme 9 weer yi tàmbali di andi tuuti jafeñ-jafeñ, ndax dongo bi day jàng ba am 6 weer, war a def ay examen ak yu ko nuru, mbay mi daal di tàmbali. Kon léegi jafe-jafe day daal di tàmbalee dugg, ndax day bëgg a bàyyi njàng mi dagg ko dem. Ñu ni kon léegi bëri na ci ñoo xam ne dootuñ far sax man di dugg ci biir njàng mi. Bi daara yi di dox ba egg ci barab bu naan ngeen gi neew, ci leen mujj nag ñoom ñu toog, ñoom jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, léegi ñu warantee mën a jël benn solution, xool nañ ko saafara. Ci la ni léegi nan ñëw ba wàcc tolloog ñi nga xam ni ñooy nekk ci tool yi, waaye andi programme boo xam ne itam day tolloog ñi nga xam ne ñoo nekk ci njàngum français bi. Ci lañ tàmbali nag tëral programme bi. Sëñ Abdou Salaam wax na ni waajal nañ programme bi 3 at, njàng mi soog a tàmbali 3 at, xool nañ ko. Dañ ko defee itam téere yi ci njëkk a liggéey, xam naa dinañ ci ñëw ngir gën a jige. Dañoo jël ay nit ñu tàggat leen ci, essayé ko daal ba am ci résultat, soo ko continuer. Nee bi ñu ko tëralee, dañuy luyee fi mu daan luyee ñu jàng, def fi LSR bi mu fi dox, def fi markas tarbiyatul islam mu fi dox, mu boole ñaar yëpp ñu di ko liggéey. Ci noonu kon day mel ni ci la doore. Xam naa ban méthode lañ ci jël, muy ban programme mu njàng lañ jël ba muy mën a tolloog ñii di doon 6 weer, wala sax doonte day continuer at mi, waaye ban programme njàng xëy na bu ñëwee ci biir programme bi. Waaye bu noonu wax daal ci sosug liggéey bi nii la doxee. Mu ànd koog ay jëwrinam, muy sëñ Mouhamadou Moustapha moom moo waxoon, ak sëriñ Muntaxa mii fi nekk te yàlla na Yàlla gën a guddal fanam, ak sëriñ Xayri Jaxate moom sëñ Amsatu, ak sëriñ Saalihu, ak ñi nga xam ne ñoo doonoon sëti sëriñ Tuubaa te nekkoon ci kuréelu Murid Sadiq, ku nekk am lu mu ci féetewoo. Xëy na moom Cheikh Abdou Salaam lu jëmoon ci téere xam-xam yi ak taxawal liggéey bi comme ni ñu ko yore woon ci Al Azhar, loolu la yore woon. Bi Cheikh Mamadou Mourtada ñëwee nag, ñu leeral ko liggéey bi, leeral ko ni Al Azhar bi doxe ak ni markas tarbiyat islamiyya di doxe ak li tax ñu taxawal ko lépp. Mun leen lii moom lu mu rafetlu la. Te it ñu laaj ko ndigal ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi. Bi ñu xalaatee xalaat ba noppi, mun leen moom daal mu ngeen mën a def rek, pexe mu ngeen mën a def ba doomi jullit yi jàng rek, jox naa leen ci ndigal. Ci leen tàmbali liggéey bi, boo fekk nañu tër programme baay tàmbali ko, ci leen tàmbali liggéey bi muy dox. Kon xam naa ci tënk, sëñ Maguette, bu amul beneen laaj bu ci juddoowaat, xam naa nii mooy cosaanu markasu tarbiyatul islamiyya, ci nii la taxawee ba samp ay tànkam. Xëy na ci yan doxin lañ ciy doxee ak nan lañ ci bëgg a taxawee, buñ ñëwaatee, bu fekkee ponk boobu amul benn laaj, ñu del si incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yu am solo yooyu. Kon sëñ Abdou Salam Diène nekkoon na Azhar.
Waaw, newoon naa la Azhar.
Waaw.
Yaakaar naa bu ma juumul sax doon na directeur bi ab diir. Certificat yi njëkk a jëfandikoo, moom moo ko rëdd ci loxoom.
Ndeysaan.
Certificat yi njëkk a jëfandikoo ci Al Azhar, moom moo ko rëdd ci loxoom. Kon def na fa ab diir bu yàgg lool sax.
Sëñ Abdou Salam Diène moom lu mu bokk ak sëñ Murtada?
Waa kay, soxna Muslimatu Mbàkke moom Serigne Touba. Ak Cheikh Murtada ñoo bokk waajuru jigéen. Soxna Muslim moomu nag moom mooy waajuru jigéen mu sëñ Abdou Salaam. Kon Cheikh Murtada nijaay lenqam.
Nijaayam la, waaw.
Nijaay lenqam la. Ñooñu mu ci àndaloon itam, ku mel ni sëñ Moustapha Moom it mag la ci sëriñ bi.
Sëñ Moustapha, waaw.
Ñoom ñu nekkoon ci liggéey bi ci jamono yooyu, ñi ñëpp ay jarbaatam la yu ci nekkoon.
Sëñ Moustapha Lo.
Daa sëñ Moustapha Lo.
Moom nu mu nekkee mag ci sëñ bi moom?
Waaw, moom it doomi sëñ Daam Abdourahmane Lo la, waaye doomi soxna Musli la, ndax ku nekk xam na ni soxna Musli, soxna Jóob Mbàkke moom lañ jël jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo ci ndigal sëñ Tuubaa.
waaw waaw Ndeysaan.
Bi mu fa amee ab diir, ci la fa jóge làqu, am fa sëñ Seex Lo. Bi mu noppaloo, ci lañ jël soxna Musli indi ko fa ngir mu wóotu ko fa ba noppi téye jaboot ga. Ca la fa amee sëñ Moustapha moom ak sëñ Mouhamadou Amin. Ginnaaw ba mu fa jógee itam, ci la ñëw jenn bi fi Cheikh Issa jógee, ci la fi jóge dem Njaxate, muy sëñ Amsatu Jaxate, ci la am Cheikh Abdoul Mouhayminu Jaxate moom. Daa mi fi mu toll nii moom mooy rakk ci sëriñ bi. Ñoom ñaar ñoo fi nekk. Yàlla na Yàlla gën a guddal seen fan Taxawaay bi.
Amiin, amiin.
Kon noonu la bokkee sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mag la ci sëñ Abdou Salaam Diène.
Ndeysaan, loolu moom mat naa xam lool.
Macha Allah.
Sëñ Xayri moom it daa mel ni tuddoon nga ko.
Waaw, sëñ Xayri Jaxate moom it noonu la demee. Xëy na sëñ Amsatu Jaxate, Yàlla daa dogal bi sëriñ soxna mu si jógee Njenne, ñu jox ko sëñ Amsatu. Sëñ Xayri Jaxate nag doom la ci sëñ Amsatu, waaye buñ doon wax ci jamono boobu xarit ci sëñ Abdou Salaam, sëñ Xayri Jaxate moom moo ko doon ku jaxasoo woon la, ku jige woon la, ku genn wàllam la woon daal. Genn wàllam doomi sëñ Amsatu Jaxate la woon. Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Kon xam naa loolu baynal xawsan yi la woon rek.
Macha Allah.
Cosaan li yëkkatiwuñu, waaye sama saar yi nga xam ni dañuy yëngu ci liggéey bi te war koy xam, day baax lool ñu di ko xam.
Waaw waaw waaw. Bu baax, bu baax.
Ak ñi nga xam ne ñoo mel ne ñun, waaye loolu sax moom xam naa ni taxu leen a jóg.
Am na ci
Kon xam naa ñu delluwaat ci fi ñu nekkoon rek, muy daara ji. Mel na ni ci cosaan li ni nga ko leeralee, sëriñ bi ci biir Azhar la nekkoon di ci yëngu ak ñim ko bokkaloon. Tudd nga leen, sëñ Moustapha Lo, sëñ Xayri, sëñ Muntaxa ak ñooñu ñëpp. Mu mel ni waajal nañ ko 3 at nga wax, di xool programme bi ngir maanaam buñ ko tëralee mu mën a dem. Waaw, foofu it xanaa moo doon laaj rek, biñ ko tàmbalee bay doxal, fi njëkk a samp, maanaam fi liggéey bi doore daal.
Doore, waaw kay.
Waaw, fi liggéey bi doore, waaw.
Loolu moom mi ngi doore Saalum ngin gi neew. Biñ ci njëkk a ubbi, sëriñ bi dafa wax ni bi mu nekkee ngin gi neew, alasar bi mu njëkk a ubbi, damuy dox bi mu xalaatee programme ba tàmbali ko, ci wet gi ci lañ luyewaat beneen barab, markaz tarbiyat islamiyya bi fi dox. Kon ngin gi neew fa la njëkk a ubbi. Mu tàmbalee tas nag ci biir dëkk yi, jenn Lagan di Daaru Marnaan, dëkk yi jige foofu rek nekk biir kii. Waaye nag dox na fa ab diir, dox bi mel ne xëy na mu ngi dox waaye xaw na yeexandi. Bu mu ko defee ab diir ci la ñëw fii nag fi Kajoor. Waaye kon Saalum la daara yi njëkk a ubbee. Foofu la njëkk a tàmbali di fa dox. Waaye mu ñëw fii, bi mu fi ñëwee nag tàmbali fee dox ab diir, ci la nekkoon ci siège bi comme ni fii ñu nekk tey muy Daaru Salaam Ndande. Ndax dañ koy def Njenn Laga, ndax dañ koy def Ndande, ndax dañ koy def Touba. Cheikh Mouhamadou Mourtada gane si ko fii. Bi ñëwee laaj ko ban diir nga def Saalum, mu wax ko, mu laaj ko ñaata daara nga fa tijji, mu wax ko. Mu wax ko ñaata diir nga def Kajoor, mu wax ko, mu laaj ko ñaata daara nga tijji, mu wax ko. Mu mel ni at yi mu def Saalum moo xaw a gën a bëri yi mu def Kajoor. Te daara yi ubbi Kajoor moo gën a Kon day mel day yàlla ni fii la mbir mi gënoon a xaw a gaaw a dox.
Moo gën a bëri.
Ba noppi itam kon fi lay siis bi yàlla ci la mujj décidé ñu def ko fii. Waaye daara daal bi muy tàmm mi ngi tàmbalee Saalum. Fa la law ba lawa law ba egsi tey ji Ndande. Noonu la demee ba fu ne ci réew mi ba egg côté Mboro gee. Noonu la egg Dakar, noonu la egg Touba. Jërëjëf suñu màggat ci laaj ko am solo boobu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, macha Allah. Kon sosug daara ji, loolu leer na nañ ñi ku ko teewloo rek ni ko sëñ Abdul Xaadir leeralee, da nga ci xam lu leer. Waaye dafa mel ni Saalum la tàmbalee, mujjee Kajoor. Buñ bëggoon a xam ba xam Saalum ndax ba léegi mi ngi koy dox wala?
Waaw.
Waaw.
Moom daara mu ngi fay dox ba léegi. Xëy na bi nekkee Kajoor, ñëw fi ab diir, Yàlla dogal na continué woon na fa di fa dox. Demoon na ba xawoon na gaymbel tuuti, waaye ba fi mu toll nii, bu ma juumul ci ñi taxaw di jàng toll na ci 6. Ñu ngi bëgg a tàmbaliwaat ci décembre bi. Xam naa am na ñeneen ñu fa yëgluwaat. Bu ñëpp sottee, 10 ya moom dina fa nekk. Kon ma ngi fa continuer di dox ba léegi. Muy ca ngin gi neew, muy ca Daaru Jenn Ngulum di dëkku Sëriñ Abdou Salaam, ba Daarul Marnaan dëkku Sëriñ Ngeen Tànnine, Daara Siidi itam dëkku Sëriñ Baara Jenn, sëñ Moodu Jenn moo fa nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax, doomi sëñ Baara. Noonu la eggee ba ay deexee ba Daaru Njaay, dëkk yooyu yëpp ñu ngi jàng fi mu toll nii. Kon daal ma ngi fay doxandi ba léegi.
Macha Allah, jërëjëf. Kon daara ji mi ngi doxandi foofu ci Daaru Salaam ci Saalum ba léegi. Waaw, mam ne yaa ngi wax bu ñu bëgg a tijji, dafa mel ni da ngeen am heure bu ñuy tijji.
Waaw kay.
Waaw, boobu moom ban jamono lay doon?
Jërëjëf sëñ Maguette, day mel ni daara ji ni muy doxee mooy ginnaaw bi ñu koy tëral, dañoo gënoon a bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo ne ci tool yi. Ñaare tool yi moom ku nekk xam na ni décembre buy teru, buñ fatuwul ba noppi tamit lay des ca fatu ba dootu bëreeti.
Waaw, léegi mu jeex moom.
Bu fekkee novembre bi lee fi mu doon, ku ne xam na ni tool yi des na. Buñ ko jàppee janvier dina fekk tool yi jeex lu yàgg. Kon décembre bi lañ tënkoon ni ci la liggéey bi tàmbali. Xam ne décembre, 1er décembre fu mu jotee ci la daara yi tàmbali. Léegi nag li nga war a tàmbali lu nekk war nga ko waxtaane.
Waaw waaw
War nga ko waajal. War nga cee def ay gëstu. Xëy na loolu sax moo sabab suñu jotaay tey bii.
Waaw waaw
Moo sabab suñu jotaay tey. Kon daal 1er décembre fu mu jotee ci la njàng mi tàmbali. Kon ki nga xam ne dafa taxawlu woon daaraam ni daa bëgg a dem ci tool yi, 1er décembre dafa daara ji di tijjiwaat.
Di tijjiwaat.
Waaye ci dafay tijjiwaat. Kon 1er décembre ci lañ tàmbali. Bu ñu jàngee 6 weer, mois de mai bi fu mu jeexee, ku nekk xam na ni nit ñaa ngi tàmbalee dem ci ruuj bi. Bu ko defee ñu taxaw dëkk yi nga xam ne leer na ni leen li fa nekk ci gone, buñ xëyee dem ci tool yi lay des dootu bëreeti, ñooñ dañuy daal di taxawlu dem ci tool yi di liggéey ba décembre bi ñëwaat ñu tàmbali. Alhamdulilah ba xam Yàlla def na ci tawfeex ba am na ci dëkk yoo xam ne léeg-léeg xëy na Mbay maa nga fa, waaye defal na leen tawfeex ba teewul bu ñenn ñi nekkee ci tool yi, xëy na ñoom dinañ mën a taxaw lu toll 15 fan, continué waat ci nawet bi. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg ñuy dem ci tool yi, bu ñu wàccee ñëw di nafar ak di faral di jàng bis yi nga xam ne demuñ ko tool, léeg-léeg buñ setalee itam di ñëw ci tool yi. Waaye léeg-léeg itam nga yem ci dëkk boo xam ne moom bu ñëpp demee ca tool yi, xëy na la fay des dootu bëreeti. Ñooñu bu boobaa kon dañuy xool ñi nga xam ne ñoo gën a suufe rek ñu tënku ci ñoom, nga xam ne ñoo gën a néew kàttan, gën a néew ak doxalin, ñu mën a tënku ci ñoom. Moo kon moo waral ñuy tàmbale décembre di tëj mai. Waaye nag loolu dañ ci leeral bu baax a baax. Day mel ni da ci bëri ñoo xam dañ naan daara ji du jàng naan, du jàng naan. Loolu ci situation dëkk bi lay doon.
Waaw, comme neex nga jàng noor ak nawet.
Noor ak nawet, waaw, ci situation dëkk bi lay doon. Tey ci dëkk bi nga xam leer nañ ko daal bëgg naa jàng nawet, bu boobaa day jàng. Am na ci ñoo xam ne sax dañ naan duñ jàng nawet bi, waaye bu ruujee ci mois de mai bi ñëwee, ruuj bi du am solo, dañuy bàyyi ko ne ñu jàng 6 weer yi, ñu jàng 7 weer yi ba juin jeex, ñu tàmbale juillet, tàmbalee bay. Am na ci ñoo xam tamit léeg-léeg novembre bi dina fekk gone yi seenu man ci tool yi xaw a wàññeeku, ñu tàmbale ci novembre bi. Kon loolu moom du ci dara. Ku bëgg a jàng 6 weer ko ci situation dëkk bi daal ci lay aju. Ci lay aju.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, macha Allah, loolu leer na. Kon bu ñu déggee kàddu sëñ Abdou Khadir yi rek, da nga xam ne daara ji moom ku bëgg a jàng noor ak nawet, loolu mooy li leen gënal. Bu Yàlla dogalee it nga nekk ci tool yi, xëy na kon ñu xool rek programme boo xam ne dana mën a méngoog tool yi. Daara ji moom, wax dëgg Yàlla, kon ni mu doxee am na solo lool, ndax dana njëkkante xale bi, xale bi di mën a bay ba noppi di mën a jàng. Loolu moom tawféex la, Yàlla na sunu boroom dolli tawféex. Kon dafay mel ni bu ñu déggee noonu rek, nga xam ne daara yi ci cosaan li ci Saalum, waaye tamit mujjee Kajoor, waaye tamit ba léegi Saalum mu ngi fay dox. Waaye tamit ci biir njàng mi noor ak nawet, mel ni tamit ñu ngi jub tijjite gi comme ni nga ko leeralee. Kon xanaa bu ma bëggoon a laaj rek beneen laaj, dama naan maanaam ku bëgg a dugg ci daara ji, maanaam dëkk boo xam ne daal bëgg naa dugg ci daara ji.
Jërëjëf.
Waaw, yan yoon daal la war a mën a jaar ba mën a bokk ci markazu tarbiyatul islamiya?
Jërëjëf sëñ Maguette. Kon day mel ni noonu nga ko waxee rek. Ginnaaw markas bi ab centre la boo xam ni dafa lëkkale ay dëkk yu bëri. Kon day mel ni comme ni nga ko waxee, dëkk bi jóg ngir bëgg cee bokk si. Loolu kon li ñuy njëkk a wax mooy day def demande. Mooy ak benn yëglu lay def. Bind kayit woo xam ni moom mooy jëmmal loolu. Kayit bi mu man cee xamle yitte jin am, muy bëgg a dugg ci daara ji, bëgg a jàngalu. Dinañ ca rafetlu itam bu ko dee bind, mu fexe ba bindaale ci nombre bi nga xam ni moom la jàng, moom la yor ci ay dong, xam ngeen xam qualité daara ji. Ba bu demoon ba di ko jox jàngalekat, xam jàngalekat buñ koy jox. Bëgg nañ itam buy andi demande bi wala mu di ko mu yëglu ñu mat ñaar ba ñett, ba ñu xam ne lii lu concerné wala lu engagé dëkk ba la. Bu boobaa nag buñ andee demande bi ci bureau bi, bu ko defee ñu saytu ko. Buñ ko saytoo, xool dëkk bi ak ni mu demee, ñu mën koo jox daara. Lim boobu ñu ci laaj itam léeg-léeg mu xaw a andi tuuti ak mata leeral, ndax daaw yaakaar naa am na ku ma koy laaj ni ma amoon naa ay ab lim ci ay dong, bëggoon a def demande, waaye daa am ku ma laaj mu ni ma boo amul lim sàngam doo mën a am jàngalekat. Loolu moom njuumte la. Daara ji moom lim boo mën a am, defal demande nga ñëw. Boo ñëwee noonu la mën a taxawoo ban jàng dina ko def. Yaakaar naa sëñ Abdou Salaam daana ko leeral naan boo yoree 5 nit sax ñëwal nga def demande. Dinañ fexe ba gone yi jàng, ndax lu ñu yitteel mooy gone yi di jàng rek. Kon loolu ñu profité leer laale ko suñu màggat, mooy lim bu waa nit ki am 20 nit, 15 nit, 30, bu mën a doon. Boo bëggee jokk si daara ci dëkk rek, bindal sa demande nga andi.
Waaye bindaaleel lim bi.
Waaw, bindaaleel lim bi nga
Waaye lu mu néew néew it moom ñëwal rek.
Ñëwal rek, waaw.
Waaw.
Lim bi ñun liñ ci sukkandiku mooy den xam capacité dëkk bi, xam nu mu toll ak gone yi nu mu toll, ba buñ lay jox jàngalekat ñu xam jàngalekat bu mu ban lan lay jox bu mën a tolloog loolu.
Waaw.
Nga xam naa ci gàttal daal moom jëfewut ku bëgg a dugg ci daara ji. Ci noonu nga def. Boo ñëwee nag, boo indee demande bi, bu ko defee ñu leeral la yan doxin la daara ji di dox ci wàllum njàng mi, ci wàllum jàngalekat bi ak la ci aju yëpp, incha Allah.
Ndax da ngeen nangu koo xam ni maanaam moom bindul demande, daa woote téléphone rek?
Déedéet, loolu moom duñ ko nangu. Ma juumul ci barabu dajewukaay yi ñuy daje. Keroog bi may dugal dëkk yi def demande, am na ñu ma signifié seen tur ni leen ko ñooñu accepté gu ma leen. Ndax danoo déclaré, waaye demande bi ñu leen di laaj bi wane ni ñoom bëgg nañoo jàngalu, ba léegi jotuma ci. Yaakaar naa am na ñetti turi dëkk yoo xam ne maa ngi ak ñoom. Yéen ñi ne ci bureau bi ak ñi nekk ci biir dëkk bi yëpp yëgaguñ. Ndax dañ maa woon ni ma bëgg nañoo jàng, man leen dégg naa leen, waaye pour ma signifié ko ba mën koo jox directeur bu mag bi, mën koo dugal ci bureau bi ñu àndal di liggéey, faaw ngeen andi demande bi. Ngeen andi demande bi ba egsi nag, ñu xool demande bi, ci la ñuy sukkandiku ba mën a wax ak yéen ci yan condition la daara ji dox ak ci nan lay doxee, donte jëfewul.
Waaye loo gis lu nekk rek day amu yoon ñu soog ko. Waaye nag du caay na kon da ngay toog ci barab rek, boote téléphone ni damaa bëgg a jàng, nu ñuy jëlub jàngale ko. Déedéet, liggéey bi demul noonu. Da ngay bind demande bi nga indi, boo ko indee ñu mën a toog waxtaan. Bu ñu jotee ci demande bi, moo xam ñi ñëw egsi luñ cay waxtaane baax na, lu ñuy àggale ci téléphone bi baax na, waaye demande boobu daal mënut a ñàkk ci dëkk bi, ñu jot ci, ñu soog koo mën a accepté, soog koo mën a jox yow jox jàngalekat siñ màggat.
Waa kii dégg waxtaan wi nag te moom bëgg a bokk ci liggéey bi te xamagul yoon wi tamit, duñ ko mën a jox numéro téléphone boo xam ni moom dana mën a woote, bu ko defee nga tegtal ko ay yoon ba mu mën a ñëw fi nga nekk.
Ah kay, ah kay. Ma ngoog, loolu mën a ne dëkk bi nga xam ne tey jii mi ngi see teewlu, nga xam ni seetaan na vidéo bi ba mu jeex, moo am gis-gis wala am bëgg-bëgg jokk ci daara ji. Bu boobaa ci barab buñ ko doon leeral, daara ji mi ngi Ndande Fall. Bu fekkee da nga jógee côté Touba, boo la cee Kébémer, dugg Ceecee rek, egg si nga Ndande. Bu fekkee itam da nga jógee côté Ndakaaru bi, boo rëccee Ngaay Mexe ci dëkk bu mag, topp ci ay badd forage ba Palme, egg si nga Ndande. Ndande moom boo ci xasee dugg Daaru Salaam, koo ne daara ji xam na ko ci barab. Bu fekkee nag ci lëkkaloo jokkante ak ñun ci lu dul maanaam nga ñëw, bu boobaa da ngay woote ci 77 487 12 89, 77 487 12 89. Boo ci wootee di nga am ay renseignement yu leer, ay xibaar yu leer. Li nga ci bëgg a xam yëpp di nga ko xam. Kon bëri na ay numéro, ñeent yu am, waaye numéro bi nga xam ne yow mi bëgg a dugg ci daara ji, bëgg a am jàngalekat wala bëgg a jàngalu, numéro bi ngay jotee information directe, boo jëlee numéro boobu di nga ci mën a jot suñu màgg, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Kon 487 12 89 mbaa noonu la?
Waaw, noonu la.
Waaw, mel na ni demande bi sànq bi nga koy tudd da nga wax ni faaw nit ñi koy indi mat ñetti nit. Loolu luy jubluwaay bi?
Bi jubluwaay, dañuy bëgg maanaam wane ne dëkk bi ñoom ñoo accepté.
Waaw, dëkk bi, waaw.
Daara ji, waaw. Loolu dañuy jublu. Xëy na naam sax jommantewut ak yow nga yor sa kër, bëgg daara, yor ay gone yu jàng, wala donte dëkk bi day am ñu fi jóge, waaye yow nit ki yaa engagé. Boo boobaa da nga naan man damaa yor sama kër, damaa bëgg daara. Boo boobaa boo defee sa demande mën na laa jox ban mën a sàmmante condition yi. Waaye nag fekk da ngaa ñëw ni damaa bëgg a ñëw ci turu dëkk, kon léegi war ngaa signifier loo xam ne dana mën ñaar ak ñett, ndax liggéey bi ni ñu koy doxalee, yaakaar naa buñ ci ñëwoon ci ni dëkk bi doxee dëgg-dëgg, programme njàng mi dina ñëw ci bureau bi nii wut. Kon loolu lañ ci jublu, nga xam ne dañ wan lii moom dëkk ba ci boppam ñoo waxtaan ci seen biir mbooloom dëkk ma ba ni dañoo bëgg jàngalekat ñu ñëw. Waaw, léeg-léeg itam nga jot nit mu xamal ne la dañoo bëgg daara, waxtaan nan maag diw ak diw, ba nga jot ñett ñooñu ba am signifié, ñooñu ànd ñëw. Léeg-léeg ñett ñooñu nga am seen confirmation ba mu leer ni la ñett ñi la, léeg-léeg sax mën na ëpp ñett ba mbooloo ñu jël kenn ni mooy suñu ndaw yebal ko. Loolu tamit dina mën di nekk. Waaye nañ yëg ni daal demande bi di ko bind du benn, waaye moo jékki-jékki rek, ndax loolu day faral di am ci dëkk bi. Yëg ni bëgg naa koo jël bu ci ñi ànd, yooyu yëpp dañ koy faral di yëg, te loolu lañ ciy bañ, moo tax ñu naan na mat ñaar ba mat ñett. Kon liñ ci jublu wax, boo ñëwee sax def demande, danaa la léegi ndax waxtaan nga ci waa dëkk ba, ndax fuñ ca toole, ndax noonu ko gisee ci lu dul jékki-jékki jël nit ak noppam rek jox la ko nga jël yóbbu. Xëy na condition yi demewul noonu, wala dëkk ba ñi jëm fii, ñi jëm fii, loolu day daal di andi jafe-jafe. Dañuy bëgg confirmation bala ñu ko mën a am, ñu am vérification bu leer ci diggante dëkk bi ak ki nga xam ne mooy ñëw. Kon daal xëy na loolu lañ ci jublu ngir bañ ak réeroo di am ci biir. Moo tax ñuy bëgg mu tax ndax boo ñëwee sax danaa ndax waxtaan nga waa dëkk ba, dajaleel waa dëkk ba nga wax leen nangam. Bu ñu waxtaanee yow ba noppi, danaa la boo delloo ci dëkk ba nga wax ak ñoom. Ñi ñëw bu ñu waxee ñu daa boo demee nga wax ak waa dëkk ba bañ xam ba dégg ci loolu, ndax dañuy wax ni daara ji, centre bi bu jógee daa jóg ngir taxawu dëkk bi. Moo tax sax sëriñ bi day bañ boo dëkk bu daara am, boo ne daara Sëñ Salaam daan daara waa dëkk bi. Masalan tey boo ne woon daara Njaxeer, mu ni daara Sëñ Salaam, da nga naan daara waa Njaxeer. Ndax bu fekkee yow def nga demande ba ñëw bañ jox la demande bi pour nga bëgg cee bokk, du direction bi moom mooy ñëw tabax daara, yéen waa dëkk bi yéen tabax seen daara ba mu àgg. Bañ ko tabaxee ba daara ji noppi léegi, kon léegi dèjà li ñuy wan ni sa daara la mi ngi noonu. Ndax fi mu toll mën ngaa am bëgg-bëgg di jàng ci njàng mi, boo demee ba bëggatoo ko léegi, fekk daara ji moom moo fa tabaxoon daara ji ci dëkk bi, dèjà jafe-jafe mën na am foofu.
Waaw, lu wér.
Loolu bu fekkee moom moomu doon bàkk bi daa ñëw ngeen bëgg naa jàng rek mu def ko fa noonu, nga xam ne doonul barab boobu moom doonul jafe-jafe. Bu fekkee waa dëkk bee ko moom, buñ demoon ba nga xam ne gisatuñ seen bopp njàng mi, jàngalekat bi dañuy jël rek, ñoom duñ perte lan fa defoon lépp. Waaw, duñ perte lan fa defoon lépp. Kon jëmmi loolu tamit duñ ci leeralaale. Kon nee laaj ndax am nga barab bu gone yi mën a jàng, nga ne waaw, ñu saytu barab ba ba mu normal, ñu jël jàngalekat bi ak programme bi andil la ko.
Di jël nit ñi nga xam ne ñoom la seeni doom di jàng ak gone ak jàngalkat, di leen gindi ban mën a jaar ci yoon woo xam ne dina mën a am xam-xam. Loolu rek mooy liggéeyu centre bi. Kon ndax bëggul lépp diine ak xidma rek la koy defee. La koy defee. Léegi nag bu fekkee barab bi da ngaa ñëw, ñun la fii leen bëgg daara, yow nga financé def lépp ba noppi, bis ñëw gisatuñ ci seen bopp wala yow mënatoo continuer, léegi nu ngeen di def?
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci leeral yu am solo yooyu. Kon mel na ni demande bi leer na. Kon jàngalekat bi, maanaam dëkk bi ak ki yor këram, ñaar ñëpp mën nañoo ñëw bindu. Bu dee ki yor këram it mu dégganteeg yow, nga tegtal ko ay yoon. Bu dee ñi yor dëkk bi it mu dégganteeg yow, nga tegtal ko ay yoon. Kon loolu am solo la. Kon ginnaaw bi nga ñu leeralee cosaanal daara ji ak jàng dëkk bi nga xam ne dafa bëgg a dugg si ci biir daara ji, wala ki nga xam ne dafa yor ak njabootam bëgg a dugg si ci daara ji, dafa mel ni bi ñuy leeral cosaan li nag, dañoo joxewuloon benn date. Xam naa buñ ko doon xayma daal jamono yooyu, yan at la war a doon? Yaakaar naa dana ci am solo ngir nga mën a xam ñaata kii la diire.
Du sori 86, 87.
Waaw, 1986, 1987 mooy boobu la daaray lislaam tàmbali.
Waaw.
Macha Allah, loolu moom rafet na lool. Kon biñ jógee ci ni dëkk bi di duggee, dañuy ñëw ci ki nga xam ne daa bëgg a jàngale, moo xam sëñ daara la wala soxna daara, wala doo leen jël ay soxna.
Ah kay, ah kay.
Soxna yi, waaw. Kon comme ci mën a doon rek ci ñaari ñooñu bëgg a jàngale, yan yoon lay jaar ba jàngale?
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maguette ci laaj bu am solo boobu, ndax foo tuddee ku wal mburu tudd dëkk, loolu la wolof di wax. Kon boo nee ku bëgg a jàngulu, faaw di nga ni ku bëgg a jàngale. Kon ki nga xam ne dafa bëgg a jàngale ci daara Markaz Tarbiyatul Islamiyya, moom it day yëglu, moom day def demande, tubaab di wax demande, bind benn lettre. Bu ko bindee mu indi ko ci daara ji. Lettre ba nag ñu ngi ci soxla moom mooy kan, ñu ngi ci soxla moom fu mu dëkk, ñu ngi ci soxla moom fu mu jànge, waaye ñu ngi ci soxla moom lu mu jàng. Yooyu bu ko defee ci lettre bi ak ay numéro téléphone am, mu fexe mu yegsi ci daara ji. Ci biir mbind mi nag am na luñ ciy saytu, ndax njàng mi xam naa dinañ ci ñëw, dafa xaw a jëm ci njàngum majalis dëgg-dëgg. Te dañoo gëm ni ñoom ñu ko doon taxawal mooy nit ki mën naa ne ci culture am ba noppi ci jàng ci diineem. Mën naa ne ci culture am ba noppi jàng ci diineem. Ndax day mel ni dañuy wax ni diine du làng. Diine diine la, làng làng la. Naam nag boo ci bëgg a jàngi diine, mën nga caa dem nga jàng ko ca, bu fekkee la ngay jàng ci la nekk muy français ba awee nga seen bu jàng français ba noppi ñu traduire ko ci alxuraan mu di ko jàng wala ci masaali. Yaakaar naa Serigne Samba yi radiyallahu def na ci Bu am solo.
am solo.
Naka noonu itam nit ki dem ci langue arabe bëgg caa jàng diine mu jàng ko ca, waaye nit ki nekk ci wolof bëgg caa jàng diine mu jàng ko ca, donte dina ca dimbali ko yenn langue ya. Xam naa fi muy jubloo wax de mënut a ñàkk ab leeral, donte mën na caa dimbali ko arabe, mën na caa dimbali ko nangam, waaye lu mu ci mën a jëf te du laal yooyu, lu mu ci mën a xam te du laal yooyu rek daf ko ci xam. Lawet na rek mu tënku ci ñun leen baaxoo muy jàngale mag. Yaakaar naa boo ñëwee majaalis rek am na lu ñuy baaxoo xam ci mbind mi ci nangam. Kon dañuy bëgg mbind mi jëm foofu. Ñaari ñaari buñ la waxee defal demande nga bind lépp arab, boo ko andee dund la jël. Wala mi ngi tàmbaloon sëñ Moustapha Lo, moom moo ci xawoon xalaat boobu sax, sëñ Abdou Salaam nañ koy wax. Nga boobu da te itam dafa fekk am na benn phénomène buñ fi fekkoon ci xeetu ñun daan jàngale ci jamono bu boobu. Yaakaar naa sëñ Cheikh Mbacke loola waraloon mu taxawal daara yi. Sëñ Mourtala mi itam ñooy bi ñëwee lu mel noonu lañ doon xeex rek ci xeetu xuma business lañ ko mën a tudde, boo xam ne moo doon dox. Ñu am leneen luñ bëggoon indi, xëy na looloo tax dem nañ ba mujj sax xëy na amatul solo dëgg daal. Pour leeral rek ci cëstaay bi yooyu mooy tax ngir nit ki dund culture am bu baax a baax. Bu bindee demande boobu ba indi ko nag, buñ ko accepté, yaakaar naa ci ginnaaw waxoon naa ni la bi ñuy tàmbali taxaw nañ lu man 3 at ci xalaat ak di ko tëral. Kon loolu du caagi nag nit ki day jàng rek ñëw. Foo mën a jànge, foo mën a jànge ak loo mën a jàng, boo ñëwee di nga def ak taxaw seetlu ab diir, ñu leeral la programme bi, ñu leeral te programme, defal la formation ngir nga mën cee jàngale. Ndax lu mu tëral la, lu mu tëral la ba teg ko. Kon mën nga jànge feneen, jàng ba doon borom xam-xam, waaye nag boo ñëwee faaw ñu woon la programme bi. Ndax yaakaar naa fu mu amee rek te loolu amul, léeg-léeg accident dina am. Mooy ki ñëw fekk ci situation ñu jox ko daara, mu tàmbalee jàngale te defaguñ ko formation. Buñ demee ba toll ci saytu njàng mi, gone yi mën na ni xam ne.